Mooy salfaañe ak dëggaate li nga xam ne moom mooy ay acquis yoo xam ni Sénégal am na ko bu yàgg, mu jëm ci wàllu tas xibaar. Moo loo xam ni nag dañu jàpp ni réew moo xam ni lu jëm ci wàllu tas xibaar dafa am tolof tolof, nit ñi dañuy jéem a fexe ba brider la presse. Réew moomu nañu xam ni démocratie amu fa, parce que tamit démocratie, wax nañ ko ci tubaab, dañu naan la démocratie commence par la liberté de presse. Dans un pays où il n'y a pas une liberté de presse, on ne peut absolument pas parler de démocratie. Donc laal nañu lu nga xam ni vraiment lu sensible la, lu déterminant la ci doxalinu réew. Te it du tey lañ ko def rek. Boobu ba léegi, ba ñu toogee ba léegi, ci entreprise boobu la ñu nekk. Mode bu nekk ñu ngi koy essayer pour fexe ba presse bi nga xam ne àndul ak ñoom, ñu téye ko, ngalaab ko ba nga xam ni taf gémmiñam ba du waxati. Parce que tamit jàpp nañ ni ñi nga xam ne ñoom la maanaam presse boobu di dalal chaque fois, ñi ngi ñu mel ni ki ñun, ñi ngi porter ay coups yoo xam ni teg ka ci yoon, amuñu fu ñu leen jaar. Lu ñu mën a def rek pour téye, pour fexe ba loolu dootul amati, ci seen xel mu gàtt, yaakaar nañ ni mooy presse yu mel noonu nga xam ni dañu ubbil seen antenne ay opposants yu mel ni ñun, ñu téye leen, fexe ba dootuñu waxati, interdire leen ñu wax, moom mooy solution bi. Loolu la ñu yaakaar. Mais loolu nag, jàpp naa ni c'est une grosse erreur de leur part.
Mais tey, est-ce que nekkul ne patronat yi ci boppam ñoo àndul? Ndaxte gis nañ premier liste boobu mu génnee, am na ñenn ñu doon yuuxu ne ñoom bokkuñ ci. Deuxième liste bi génn, ñu boole leen ci. Depuis lors ba tey gisuñu ñu àddu ci mbir mi. Ndax nekkul ne féewaloo bi ci seen biir la njëkkee aussi?
Gis nga, loolu dafa dugg ci benn logique bu may tàmm di wax. Soo ko seetloo, yàgg nañ ci waxtaan, may wax naan la lutte du peuple sénégalais est une lutte globale. Sens bi mooy loolu: ku nekk da nga am wàll boo ci war a jouer. Certainement elle est multiforme, parce que wàll wu nekk foo nga féete ak la nga xam ne moo fay xew ci nga mën a yëngatu. Mais boo koy seet, buñ ko xoolee bu baax a baax ba ca biir, ku ci nekk da nga am benn rôle boo xam ne da nga ko war a jouer pour que effectivement Sénégal mën a nekk ci maanaam anam yoo xam ni mooy yi gën. Tey bu fekkee ni yenn presse yi yaakaar na ni mucc nañ ci lii parce que kenn boolewu leen ci liste bi, jàpp naa ni dañuy fàtte adage boobu nga xam ni bien de chez nous buy wax ni la yóbbu tëgg bi du fa bàyyi uppukaay yi. Donc tey ñii nga xam ni fësal nañu seen bopp, wane nañ ni ñoom askanu Sénégal la ñu teg au-dessus de tout, ñu viser leen, ñeneen ñi toog, ku ci nekk jàpp sa njàmbur, toog sa coin. Yaakaar naa ni ñi ngi def erreur ñoom tamit boo xam ni bu ëllëg ak si biir dana wëlbatiku contre ñoom. Normalement toute la presse, amul xejj amul seen, même ña nekk waa RTS sax di ay journalistes, dañu war a taxaw ñoom ci seen bopp, ñaawlu lu mel nii, wane ni ànduñu ci. Su ko defee, ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu kanam, nga xam ni c'est un régime oligarchique, populiste et dictatorial, ñu daal di dellu ginnaaw. Mais tant que nag nit ñi ñu ngi leen di bàyyi di leen seetaan, xam nga li ñu naan lu maanaam ni ñu koy waxeeti sax, lu géwél bu reppee ci xare, lu mu xeeb, lu mu jiin xeeb ko. Ñoom toujours noonu la ñu nekkee. Toujours bu ñu posé benn acte, gisuñu kenn réagir, il passe à un truc supérieur, voilà, yéeg benn cran. Et loolu vraiment yaakaar naa ni lu doy waar la, loo xam ni vraiment rafetul. Ku nekk war nga jóg, bu bokk ci presse ak ku bokkul ci presse. Tous les démocrates, am na temps yoo xam ni ànd na ak ñoom wala nangam ak nangam, mais presse bi ñu visé tey, ku ne xam na ni c'est une presse patriotique, c'est une presse qui est aux côtés du peuple sénégalais, c'est une presse bu nga xam ne sacerdoce bi nga xam ne moom mooy sacerdoce am, mi ngi koy remplir à 100 %. Bu fekkee dafa am une certaine presse qui se retrouve aux côtés des forts du régime en place, mu am beneen presse boo xam ne dañu taxaw ci wetu askan wi, ñu bëgg faagaagal presse boobu, kenn waru ko nangu véritablement.
D'accord doyen, ñu wax ci leneen mu di wàllum justice. Reddition des comptes, pôle judiciaire financier daal dinay taxawandi. Moom Amadou Sall, doom ki nekkoon doom ci ki fi nekkoon président di Macky Sall, Ñu daal di koy convoqué jëm nag ci wàllum koppar, wàllum suufit boo xam ne ni seqoon nañ ko ñoom ak it ay entreprise ak ki nga xam ne moo di Farba Ngom. Bëri na it ay mbokkam, ay jegeñaalem xam ne loolee wàllum règlement de compte la ak it bëgg ko xoqatal, wante laale wu ci ni de près ni de loin. Pôle judiciaire financier taxawaat pour defaraat, defaat li nga xam ne ni moo di liggéeyam. Pour le cas Amadou Sall, yow ban analyse nga ci mën a def?
Waaw, analyse bi ma ciy def mooy il est dans le même cas que Farba Ngom, mooy ni nit koo xam ne dénkoo ko dara. Son seul tort, c'est d'être le fils de l'ancien président Macky Sall. Amadou Sall, son seul tort loolu la, nekk doomu Macky Sall. Parce que bu nekkoon doomu keneen, seen xel du dem sax ci naan ñu ngi koy jéem a, parce que jàpp li Wolof Njaay di wax naan su ma jéem, su ma la bëggee jot, jéem jéem mënuma la jot, damay jaar fa nga gën a jege, fa la gën a jege pour mën la jot. Jàpp nañu Farba Ngom, teewul président Macky Sall, gis ngeen ko sur le plan international, son aura a augmenté. Jàpp nañu keneen nag, ñi ngi jéem a bundu xotaal wala di xoqatal ñeneen, teewul président Macky Sall mi ngi gën a jëm ci kaw. Tey nag ñoom jàpp nañ ni pour li nga xam ne xëy na mooy mën a taxaw, mooy mën a tax président Macky Sall ñu atteindre ko, mooy ñu laal deretam, ñu jàll koo xam ni ci moom la jógee, di doomam. Mais nag bu boobaa, yaakaar naa ni Sénégalais yi aussi ñu ngi taxaw di leen seetaan ba xam fu ñu jëm. Li wóor te wér mooy li nga xam ni moom la leen askanu Sénégal doon doyee mi ngi fi, jógu fi, mooy fexe ba dund bi wàññeeku, fexe ba nit ñi nekk dans un mieux vivre, fexe ba facture yi wàññeeku, et cetera, et cetera, fexe ba la nga xamoon ni diggoon nañ ko Sénégalais yi ñu def ko. Bu ñu jàppoon ñi ñu bëgg jàpp ñëpp, bu ñu leen jàppoon te loolu réglé wul, ñoom ils auront en face de le peuple sénégalais. Il faut qu'ils le sachent, voilà.
Mais pour le cas Amadou Sall, gis nañ ne Khalifa, ki nga xam ne moo di Karim Wade, bañ ko tuumalee dafa jógee foofu nga xam ne ni fa la nekkoon, bàyyi nationalité française am, ñëw fi nii ci Sénégal, ñu teg ko loxo, mu tëdd kaso. Après yoonu heure demam dem, ndax moom Aliou Sall moom, ndax warul dem def la même chose, ñëw fii ba ñu leeral li nga xam ne nii moo di mbir mi?
Mais Karim Wade nga wax, Karim Wade c'était un ministre du Sénégal. Karim Wade, c'était un ministre du Sénégal. Amadou Sall, c'est un jeune doomu président la boo xam ni liggéeyalul Sénégal, amul benn fonction officielle bu mu liggéeyal Sénégal, amul benn marché bu mu contracté pour le Sénégal. Kooku boo bëggee taxaw naan da nga koy indil ay, da nga koy woo ci ay CENTIF ak da nga koy woo ci leneen ak leneen, vraiment ñëpp xam nañ ni règlement de compte la. Seen même ñi nga xam ne xale yu ndaw yi ci mbedd mi sax, boo leen laajoon ñu ni la règlement de compte la, ils sont dans leur logique, waaw, parce que loolu lañ fi gis booba commencé ba léegi.
Ñu taxaw ci fond force Covid 19 yi. Moom Moustapha Diop, maire bu Louga, gannaaw petite et moyenne entreprise yi mu yoroon, ñu wàllum tudd ko ci wàllum daanaka ay surfacturation. Ndeye Saly Diop Dieng it ak it lañ ko doon toppee. Tey ñu démb ñu dindi seen ay mbalaanu kiiraay. Yow, gouvernement bi bañ ñëwee ba tey, liñ fi dindi ci ay mbalaanu kiiraay daan nay bari, bu ci mel ni Barthélémy Dias, Farba Ngom, Ndeye Saly Diop Dieng, moom Moustapha Diop. Ndax bu ñu continuer nii, Assemblée nationale dina desati député bu opposition?
Waaw, man de dama foogoon ni surfacturation buy am, xëy na commerçant moom mooy def surfacturation, waaw, parce que ministre du fa ameewul facture ba di defar surfacturation. Un ministre, il ne détient pas des factures, il n'a pas à donner des factures. Un ministre, on lui remet des factures, n'est-ce pas? Dañuy def facture jox ko ministre bi, n'est-ce pas? Démb rek, xaw ma barki démb, gis ngeen l'UNACOIS, nga xam ne mooy organisation boo xam ne moo ŋànk bépp liggéeykat bu jëm ci secteur privé, nga xam ne dañuy affaire alimentation, jënd ak jaay. UNACOIS génn na, UNACOIS nga xam ni ak doole ji mu am ci réew mi, génn na di ñaawlu lenn loo xam ne ñi ngi koy jéem a yàq, di salir deru kenn ci ñoom koo xam ni Sénégal amu fi morom ci wàllu maanaam ni muy fexee ba ceeb di am ci réew mi. Parce que loolu yëpp, ñoom UNACOIS, lecture bi ñu ci am mooy que régime bi tey, waxu naxa sa xandang yooyu nga xam ne indi na ko, naan dañuy ñëw delluwaat ca jamono joo xam ni état mooy jël, mooy amee maanaam distribution wu ceeb. Donc pour ñoom, jàpp nañ ni la voie royale pour créer des problèmes aux distributeurs de riz yoo xam ne privé yi am ci réew mi, mooy indil leen xeetu problème yu mel noonu. Ñu indil Moustapha Ndiaye ba jël xaalisam. Ñoom seen bopp ñu ngi réclamer loolu nga xam ne daf ko cautionné Pour mu delloo ko ko. Te ils sont fermes dans ce qu'ils disent. Loolu moo lay wan ne la réew mi fi mu nekk nii, ñii xamuñu sax fu ñuy teg seen tànk. Sénégal dafa dépassé ba à des années-lumière. Le Sénégal est à des années-lumière d'un système où l'État, hein, s'occupe de distribution de riz. Ça fait reculer le pays de 40 ou 50 ans. Le président, de plus même de 50 ans. On se rappelle avec le président Abdou Diouf, avec moins d'État, mieux d'État. Donc ñoom dañu bëgg delloo ci ay années 80 la ñu bëgg delloo, avec xeetu ay caisse de péréquation et de stabilisation des prix, nga xam ne état mooy dem di jël di jël ceeb bi. Te loolu la ca daan am ci ay problème, foo yaakaar ni problème dafa am, problème am na fa. Ñaata ay nit yoo xam ne dañu amee ay seko wala ay genre magasin de distribution yoo xam ne dañuy nekk ay nit, ay délinquants à col blanc yu ñu jàpp ci loolu, kenn xamul nu mu toll. Ñaata scandale moo am ci affaire u ceeb fii bu nga xam ne état moo ko doon gérer, kenn xamul nu mu toll. Yéen boobu gëneewu leen sax àddina. Loolu ba mu fi amee, xam nga ñoom, xam nga nit koo xam ne da nga fi nekk, amuloo pexe, ngay xalaat la Mamadou Dia doon def en 1961, ah, ay coopérative ak coopérative paysanne ak ay xawma lan ak ay nangam nangam. Sénégal dafa dépassé yooyu. Yooyu suñu, c'est des vestiges du passé. Suñu jaar-jaar la, dañ ci jaar ba yegg si fi ñu yegg si. On a fait des progrès tels que aujourd'hui vraiment di bëgg ñu delloo ci affaire yu demee noonu, ba tax ngay indi genre scandale yu mel noonu, ay naan ay fu nga xam ne dañ fa yokk xaw ma ñaata lañ fa yokk, loo xam ne c'est insignifiant, ay 5 dërëm ak yu kenn xamul. Moment boo nga xam ne ceeb ci boppam amul woon, nekk urgence, nga xam ne mbas dafa am ci réew mi, am ñoo xam ni dañ leen koy jox pour ñu dundee ko, nga xam ne amatul benn règle bu ñuy teg ci ay affaire u offre ak appel d'offre wala leneen ak leneen, nga bëgg ñëw tey indi fi ay jafe-jafe. Vraiment ñii fi ñu jëmee Sénégal amul ndox quoi, waaw.
Man.